Sagam ni ñu def si yeneen gars yi rek, ñi nga xamante ni tey jii ñëpp ñoo defoon si affaire koor gi, kooru Babacar. Tey moom lañ def tey jii ki nga xamante ni presque mooy bopp lépp, tey moo jiite lépp, tey moo commencé lépp. Tey bu nee ba Xodere ñu naan Xodere TV, maam si la bokk. Tey jii bu nee tey jii maam mooy suñu lépp. Tey maam lañ bëgg a laaj ba xam maam lan la dundee koor gi ak après koor gi ak lan la dundee troupe bi. Ah maam moom la ñuy laaj.
Waa asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñëpp, di leen wax koor gi dund nañ ko ci jàmm ak salaam, yàlla nañ ko yàgg dund, fekkee ko te tal ko. Waaw, korite gi moom maa ngi baal àq ñëpp, di leen baalu àq. Waaw, Xodere moom macha allah, gisuma ci dara lu ma metti, yàlla dëgg la bëgg, neex na macha allah, nekk nañ benn, ànd nañ, gisuma ci dara lu ma metti daal.
Waaw maam, instant yii nii da nga koy laaj leen benn kii, ndax maam tey jii ba mu njëkkee taxaw ñu caméra ko mu génn Sidi, gars yi naan maam maam maam, tey lan la dundee tey jii nii loolu?
Ah loolu li ma ko dundee nii fierté la ci man, c'est parce que lu tax mu nekk fierté ci man, turu Xodere TV dama ko bëgg, mu nekk fierté ci man. Su ma demee bañ may interroger ci affaire Xodere TV dafa nekk lu ma neex, rawatina ngeen bett ma ci sama waañ, surprise ngeen ma dikkee, rawatina surprise bi ngeen dikkee ci man mu gën ma neex. Xodere ñoo ma ñëw seet ci sama waañ, nekk na lu ma gënal daal.
Maam daal dañ koy laaj instant yii nii, ndax instant yii nii presque mooy suñu lépp, te instant yii mun ñu ko yàgg si waañ, ndax ñi dafa nekk si waañ, ndax instant yii dañuy laaj ndax maam tey jii nii, ndax lépp loo gis am na loo xamante ni am na ñuy defar, am ñuy yàq, am ñoo xamante nan laan la maam si li nga nekk nii du dem, wala tey maam li nga nekk nii ah mooy loolu, maam jàppal wala maam bàyyil, tey loo dundee loolu?
Non, loolu bëri na, mais xam nga nit ki boo nekk ci leen te gëm ko rek doo dégg waxu kenn. Kan ngay gën a dégg waxam? Ki la naan jàppal lii da nga ciy gis réussir suba, kooku ngay gën a mën a dégg waxam. Su nekkee ci kooku li ngay wax dëgg la ci yow, boole si en plus li ngay def bëgg nga ko, wax kooku rek ngay dégg, mais ki la naan bàyyil génn ci kooku doo dégg waxam, loolu laa yaakaar.
Instant yii maam nan lay dundee instant yii nii ak projet si théâtre ak maam mi nga xamante ni génn na gars yi kontaan, maam nan lay dundee loolu ak projet?
Loolu maa ngi ciy dund nice, maa ngi ci comme li ma la waxoon rek, fierté la ci man, te ñaan naa yàlla peut-être li ma ci joué bëriwul, mais ñaan naa yàlla ñu ëpp ma joué ci lu ëpp sama njort. Suba ginnaaw suba ñun ñëpp ñu nekk benn, ñu seenu ci ñu bëri ñu ngi ñuy seenu naan duñu dem duñu dem duñu dem. Loolu bokk na ci li may gën a mën a xeex, bokk na ci loo xamante ne ni su ma sañoon dañ koy fël mu dem nale ñun ñu jàll. Su ma sañoon chaque jour daal ñun nañuy dox rek luy jëmale Xodere TV kanam daal. Loolu moom bokk na ci li ma gën a bëgg chaque jour, man ci loolu laa ne.
Instant yii nii maam ak famille bi, maam ak famille bi, ndax tey lépp loo gis boo duggee sa famille dinañ seetaan xool ba xam ndax maam nan la dundee ak famille si théâtre.
Non, sama famille moom dëgg fa yàlla amuñu ci benn problème, dañ cee kontaan. Boole si en plus su may dem dañ naa ma gaawal heure répétition jot na, di ma soññu daal. Ku ci mel ni waa kër gi ñoom ñëpp boole bokk nañ ci ñi ma ciy encouragé, ñi ma gën a may doole suñu waa kër ci lañ bokk, ñoo ma gën a encouragé, gën ma may fit pour ma mën a gën a góorgóorlu ci Xodere. Boole si tamit ñoom it am Xodere tamit dafa nekk lu ñu bëgg daal, moo tax ñu ma ciy encouragé, mais bu ñu nekkoon lu leen gënal duñ ma si encouragé.
Instant yii maam ak mbedd mi, maam ak mbedd mi, ndax tey bu ngaa dund ñu ne personne ak personnage, ndax sa personne moom lañ la fekk nii nga nekk sa kër di togg di yàq di waajal korite gi, sa personnage tey bu ne nee maam li ngay gérer da nga koy gérer joxe li nga mën yëpp, maam nan la dundee mbedd mi daal?
Non, mbedd mi moom comme li ma la waxoon sànq rek, sama gëm-gëm la. Mbedd mi bu ñuy wax lu bon du ma leen dégg, su ñuy wax lu baax ñoom laay déglu. Comme li ma la waxoon rek si laa lay waxaat ba tey, mbedd mi moom nekk ñoo xamante ne nii bàyyi ma leen xel daal. Man suñu waa kër ñi may encouragé li ma jox pouvoir ñoom laa gën a bàyyi xel que mbedd mi suñu waxee lu baax ma jël téye, bu ñu waxee lu bon ma dindi santi, man loolu laa gis daal.
Instant yi kon maam, instant yi mun ñu laa téye si kii bi ndax waañ bi nga nekk, ndax maam lan mooy looy tàggatoo si ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan ak fans yi nga xamante ni ñoo ngi naan maam gëj nañ laa gis wala maam gëj nañ wala dangaa nekk si ruq di kii ak tàggatoo bi ñu mën laa yeewi nga mën a nekk si waañ bi préparé.
Dëgg la, fans yi moom maa ngi kontaan ci ñoom, di leen wax ñoom mention spéciale.
Kontaan naa ci ñoom, gis naa seeni vie, kontaan naa si ñoom, lépp lu ñu def ci kii bi sign bi rek maa ngi koy gis. Kontaan naa ci ñoom bu baax, di leen wax nañ ma baal àq, maa leen di baalu àq. Lépp lu ñu mënoon a taxaw ci Xodere nañ ko gën a yokk, c'est parce que Xodere mi ngi ñëw ci kaw ci kanam, dóor dóor rek ci kanam, rang muy gaaw kay. Waaw, loolu laay gis.
Instant maam moom dégg nañ kii, waaye maam looy tàggatoo sa fans yi ñi nga xamante ni ñooy xaar?
Fans yi may xaar, nañ ma xaar nii tuuti. Instant bi seede Yàlla nodd gi mu ngi koy seede. Instant bi génn nañ ci korte gi, ci koor gi si jàmm ak salaam. Ñu ngi ni di julli ci jàmm ak salaam, di leen wax baal leen ma àq, maa ngi koy waxaat, baal leen ma àq, baal naa leen àq, di leen wax xaar leen ñu, ñu ngi ñëw yu bees dal seen kaw pour ngeen gën a kontaan daal, ndax ñun yéen lañ fi nekkal askan wi, bëgg ngeen di kontaan di bëgg di ree.
Maam kon daal maam mu ngi si ruqam daal di waajal.
Yow léegi nii maa ngi suñu ruq, mais ñu ngi génn léegi def fashion ngeen gis, waaw loolu laa gis.
Waaw, kon gars yi dégg ngeen li maam wax, ki nga xamante ni dafa bokk si ñun, te nee nañ maam dafa nekk koo xamante ni comme ni turam jëlee rek noonu koy jëlee, sunu maam la, mu neex dañ koy maamoo, te dafay ñëw tey ji yaatal ñu comme basang, yaatu comme géej, ku ne mun na dugg sangu ba tooy te doo yàqal sa morom. Tey ji maam bi tey bu ñu wax mbaaxam fi ne ni fanaan, ndax tey ji koo xamante ni bu toogee ñun doo xam ndax moo ñu mag wala ñoo ko mag. Tey ji cër boobu noonu tamit yaa suñu borom moo ko delloo, kon Yàlla na ko suñu borom sàmm, li mu bëgg tamit Yàlla na ko suñu borom defal, di ko baalu àq tamit, di ko baal, ndax tey jii suñu mag la, suñu lépp la. Tey jii nii buñ toogee da nga yaakaar ni ñoo ko mag wala ñoo mooy loolu.